Ñoo ngi fii dans la tanière du lion. Tey kii laa seet si de, sama copain démb ak tey. Ndeysaan, ça c'est Cœur de Lion.
Kooku la ñuy wax Iba.
Cœur de Lion, nuyu naa la.
Iba Kane, maa ngi lay fay.
Gis nga la tanière ngoog de, fii la ñuy dugg si tey.
Waaw, gis nga.
Mais copain, nuyu naa la.
Mais maa ngi lay fay, Iba.
Mais copain, ziar naa la.
Mais delloo siyaar.
Waa Sénégal la namm.
Mais maa leen raw.
Ah.
Maa raw Sénégal.
Tey dañu war a waxtaan de.
Waa aca.
Tey moom waxtaan bu riche lay doon.
Baadu dañuy sàjji.
Ah.
Dañuy sàjji.
Loo bëgg rek.
Kon aca.
Gars yi ñoo ngi nii de, gis nga.
Bismillah.
Ñoo ngi fii ñu topp le grand champion.
Bismillah, Iba.
Ndeysaan, ok, jërëjëf sama gars yi, ba si kanam. Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Tey nag ma seet si sama xarit, sama waay ku nekk mu nekk ku xam ne dafa bokk si man si lu bare carrière muy joué si lu bare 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 bare. Vraiment Yàlla def muy dox muy neex bu ñu tuddee ko Cœur de Lion. Mu def carrière bu exemplaire, carrière bu kéemaane daal. Waaw, donc tey mu dem ba tekk ngem ba toog. Tey ma yàgg topp lii nag, émission bi genre émission confidence la nag, du émission boo xam ne tey dañuy ñëw fii di sànnante xeer di wax fii di non non. Tey dañu bëgg wax jaar-jaaru kan mooy Balla Diouf, fu Balla Diouf jógee, fan la cosaanoo, nan la nekkee woon Médina, nan la nekkee woon xale, nan la duggee woon école, nan la duggee biir Fass, nan la génnee biir Fass, làmbam yu ko gën a marqué. Donc tey émission confidence, tey suñu premier numéro, tey ñu ngi ko amal ak Balla Diouf. Balla Diouf, ma bàyyi la nga nuyoo ak waa Sénégal ak mbokk Iba Kane TV yëpp.
Waaw, asalaamaaleykum Iba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan trop ci ñëw seet si bi nga ma seet si. Vraiment compagnonnage bi yàgg na, du tey. Donc benn anecdote rek di wax ni Sénégal, Iba Kane miy toog moo ma tuddee Cœur de Lion. Donc ma xëy gis ñu titré Cœur de Lion bu Fass. Donc tur boobu moo continuer ba léegi te jig ma lool, di ko ñaanal Yàlla mu nekk suma xarit bu yàgg ba léegi. Tey mun naa wax ni bokk na si ñoo xam ne bokk marqué nañ suma carrière. Ma koy jaajëfal, di nuyu Sénégal ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm am fi, ñaan Yàlla ñëpp am tawféex, am santé, am wér, am lu nekk ci poos yi, lu ñu yóbbu kër. Ñëpp am tawféex daal, am jàmm. Donc loolu la ñuy ñaan. Di nuyu monde làmb, di nuyu sama mbokku mbër yi, di nuyu sama famille, sama yaay, sama papa, suma doom, samay xarit, samay am di jàmm, samay nitu démb ak samay nitu tey. Ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp daal d'une manière générale.
Ah, dama dugg xuus si débat bi. Kan mooy Balla Diouf?
Waaw, Balla Diouf benn jeune sénégalais la, comme ni ñu koy waxee, bu un peu particulier, parce que voilà, maa ngi juddoo Médina le 20 octobre 1978, yaroo Médina. Donc sama papa nekk biologiste, nekkoon doon liggéey ISRA, sama yaay nekkoon femme au foyer. Donc ñu nekk Médina ñoom ñaar ñëpp. Donc ma ñu meññ ma fa ba ma juddoo Médina. Donc man nag dama nekkoon benn xale bu xawoon bëri énergie, xale boo xam ne déjà Yàlla mayoon na ma fit ba nga xam ne ragaluma woon dara. Lépp lu ma nekkoon rek dama ciy fës, genre weex dunk. Tey mun naa wax ku bëggoon xeex laa, ku bëggoon affaire guerrier, affaire góor laa woon. Ba tax na sama moroomu góor musuma mën a yeb. Ak nu ma mënti toll, dama la mës a dama daa mës fu dara am rek. Man te fu mu mësoon nekk rek, Yàlla da doon def coow, dama doon bëri coow lu ndaw rek, parce que daaw ma woon, dama nekkoon trop sur défensive. Nekkoon benn enfant bu difficile. Ba tax na déjà mon père et ma mère, ils ont tout fait pour ma dem école. Donc dalal nañ ma école Médina, école Médine, Médina 4. Donc jàng soriwuma si jàng bi, parce que dama nekkoon nit boo xam ne jàng daal xaw ma lan la woon sama problème laa ci amoon at moom, parce que bugguma woon jàng nasaraan. Première année bi ma jàng, daanaka ak jànguma année bi yëpp. Donc teg coono samay waajur, ñu sonn ci trop, parce que sama papa, ku ko xam-xam ni intellectuel bu mag la.
Tey suma famille ñëpp ay intellectuel lañu. Sama sœur yi, sama ñoom ñëpp c'est des intellectuels. Mais man daal maa ci différent woon, man daal maa bëggul woon yoonu école, yoonu nasaraan bi, man maa ko bëggul woon daal, parce que paa bi il a tout fait, mère bi il a tout fait. Yóbbu nañ ma école, daw naa ñu yóbbu ma école lu baree bari bari yoon. Foog ni du ma dawaat, dóor nañ ma, yar nañ ma, lu nekk def nañ ma ko. Finalement ba ñu jaaxle, parce que tamit bon, boole woon naa ci tamit aussi ba affaire yi demee ba pire ba pire, dóor yi bari, may fàq kër gi. Di fàq kër gi. À bas âge di fanaani Soumbédioune, mooy taatu armeer ya. À bas âge man daal dama mës a nekk nit koo xam ne dama mës a bëgg liberté daal, musuma bëgg ñu may tënk ci dara, nit ku mel noonu laa woon. Donc à bas âge may fàq. Di fanaan ci mbedd yi, di fanaan ci taatu oto yi. Ñu may wër. Di dem ci police yi, hôpital yi, fu nekk di ma wër. Boobu maa ngi sama coin. Nekk am sama nekk Soumbédioune daal. Donc un moment donné, donc bu ñu ma mësaa jàpp indi ma ci kër gi. Donc bu ñu ma dóoree kii kërëb kërëb, minute qui suit newaat naa til. Parce que man tey lu ma mus a def, lu mu garaaw garaaw garaaw, bu ñu ma ci dóoree wala lu ñu ma ci mën a def, 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes après fàtte woon naa loolu. Defaat naa lu gën a garaaw. Donc j'étais tellement terrible, pour te dire. Donc demoon ba jaaxal sumay waajur, jaaxal waa Médina. Parce que tellement que Médina nu mu meloon bu njëkk. Voilà, ma nekk xale ak fit bi ma am, ak ñi may fréquenté. Donc mu jaaxaloon sunu waa famille. Donc ci noonu lañ ma yóbboo woon Kokki.
Kokki.
Kokki Ndiaga Issa Dieye. Donc mooy sama première expérience ci àdduna. Donc Yàlla def na avant may dem tax commencé woon naa tàmm tumuranke, ndax ba ma daa fàq maanaam. Donc fu nekk laa doon dem, pompier, fu nekk laa doon dugg. Man kese. Ba ma demee Kokki tamit, bon, metti woon na trop, ndax foofu vraiment éducation ak jàng moo fa am. Waaw, mu metti woon trop. Ma ñëw dem ba benn moment, pour nga dund foog nga def li taalibe yi di def. Mooy déjà ba mu ñëwee Kokki gis taalibe yi, donc man dama je me sentais différent ak taalibe yi. Déjà musuma woon xalaat ni sama àdduna dinaa dox ba yor pot di yalwaani, dinaa dox bay dund li taalibe yi di dund, doon taalibe dëggantaan. À bas âge, à l'âge de 7, 8 ans. Donc voilà, dund ko foofu, jàng di jàng di yalwaan. Donc dund dund taalibe daal. Tumuranke, gisoo yaay, gisoo papa, di dund la loi du plus fort. Donc sama caractère nag ci situation yu mel noonu laa ko la forgé woo. Parce que mënoo woon nekk xale di yalwaan yi, ñu lay koj ci àll bi, di la dóor, di nangu li nga yalwaan. Donc ci yooyu noonu, donc ci nga forgé benn caractère ba kenn mënatu la ci yëpp. Ba Kokki tey mun naa wax ne ba jusqu'à présent boo demee sama empreinte mi ngi fa. Parce que nekkoon naa ci daara joo xam ne plus de 5000 taalibe moo fa nekkoon, mais presque daara ji ñëpp ma xamoon. Parce que voilà, mi ngi noonu, daara ji yëpp ma yëpp xamoon, parce que ci bêtises yi ma doon def en même temps ak xeex yi doon am ci daara ji, dama ci daa fës lool. Donc maa ngi fa dem jamono juste bi sëñ Saxiir Lo làkkoo, sëñ Matar Lo di ñëw, donc ak rakkam Fallou Lo. Donc Ibra Diagne moo ma jàngal Kokki ak Talla 2. Donc mooy ba mu fa jógee tamit dama dem ba jàng, mais damaa daw ba ma wàccee, ba ma dama tari benn yoon, wàcc benn yoon, ci laa njëkk a daw. Ñu jàppee ma Kébémer, indiwaat ma ci daara ji. Ba ma wàccee nag ba tariwaat ñaari yoon, bu njëkk bi Fallou Lo moo ma téyel, deuxième bi Matar Lo moo ma téyel. Ba ma wàccee nag war a dem jàngi arab, ci laa daw. Ci laa daw nag, ci laa ñëw Ndakaaru. Donc ba ma ñëwee Dakar aussi pompier laa wàcc. Parce que loolu tamit parcours la. Parce que ba may daa jógee Kokki, te difficilement laa du jógee Kokki, dox ba Louga déjà ci biir àll bi. Ak tànku neen, doon xale di fanaan ci ay garab bu guddi jotee, ba ñëw Louga. Ñëw Louga am fa benn yaayu daara ku yoroon benn restaurant ci biir garage Louga bi. Donc moom fa laa doon nekk, bu ma xëyee yalwaani, bu guddee ma ñëw foofu, bu wàccee tëj ma ci biir dem, bu xëyee suba teel bu ñëwee ubbi, man ma génn dem yalwaani. Donc noonu laa doon def di dajale ba am paas. Ba benn jour ma yalwaani ci marché Louga bi, dajeeg sama benn maam, koy wax sama maam Sidi Mbaye, kooku moo ma indiwaat ba kër ga. Donc ba ma yalwaanee ba dajeeg moom, mu ne ma: "Kii du Balla?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Foo jógee?" Mu ne ma ko: "Kokki." Mu at surtout at ni mu ma gisee ni ma mel, affaire bi tooy xolam, mu def tout ba, parce que Kokki da doon am ay wattukat, boo dawoon dañu laa topp. Garage bi dafa amoon ay genre renseignements généraux yoo xam ne daara taalibe bu jóge Kokki bu ñëwee ci garage bi bu fesee rek dañ koy delloo. Donc mu fexe ba ut ay yoon, ut ay pexe, ut ay pexe ba dugal ma ci oto ba indi ma Dakar. Donc ba ma ñëwee nag, bon, ñëw Dakar xawoon feebar, amoon feebaru xorom.
Parce que jumbo yi ñu doon yónnee, ñu koy tabas di ko def ci lekk bi ñuy lekk. Donc dama ci ëppaloon. Ba ma ñëwee nag ak changement de rythme ak environnement bi defoon ma feebar. Ma feebaroon nag, xoromoon ba neewi, ba waa kër ga yëpp jaaxle woon. Ba ma wéree nag, commencé waat di génn ci quartier bi. Boobu miinu ma woon quartier bi carrément, parce que ba may dem xale laa. Ba ma ñëwee commencé naa xàmmee. Donc ba ma ñëwee nag, amoon ay mouvement, ay matinée, ay fuural nawetaan yi doon am ci quartier bi, di yëngal, di xumbal quartier bi. Te voilà, man nag ma dugg ci nawetaan ci côté supporter, parce que dama mos a bëgg ASC Kusum. Donc nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Donc voilà, nekkoon hooligan si côté Kusum yi, kenn du laal Kusum. Bu ñu doon dem nawetaan, vraiment bu ñu ñibbee, xeex yi entre quartier quartier. Donc tamit ma fësoon ci trop, demaat nag ba intégré waat nag ci rythme waa Médina bi. Donc nekk ci côté supporter ASC Kusum, ASC Kusum léegi. Di ci activé wu, dem ba nekk président supporter yi. Donc ba ma nekkee président supporter yi tamit, lépp ci fulla ak fayda, si ku jàngul école, bokk ci association boo xam ne ay cadre impôt ñoo fa nekkoon, doon ay président, nga dem ba nekk yor fa poste de responsabilité, mooy wane toujours man sama détermination ci lu ma mën a nekk. Parce que fësoon naa ci supporters yi xeetu fës boo xam ne du sama alal, du sama temps, du sama doole, du fenn fu ñuy toroxalee wala di ñaawal ñàkkalee fayda équipe bi, ma dem toog di seetaan. Dama daa ñëw toujours répondre au présent et fexe ba zone 1 ñëpp respecté Kusum. Donc voilà, donc loolu tamit joué naa ci. Ci côté supporters yi aussi, am naa changement yu bëri yu ma fa indi, mooy déjà dindi asiko ci ASC, dindi sabar, parce que jigéen ñi ñoo doon supporter ASC bi bu njëkk. Ba mu ñëwee, loolu laa changé Kusum, ñëw dindi jigéen ñi, parce que jigéen ñi dañ daa dem stade, ñu leen di dóor, di nangu seen i yëf. Parce que boobu yeneen ay xandaalu damees ñaay cokkeer, ñooñu ay góor ñoo leen doon supporter. Ma fexe ba indi changement boobu, defar ay asiko, fexe ba man sama propre moyen, samay xaalis ak samay am di jàmm, génnee xaalis, ñu dem defar ay asiko. Ma jël jeune quartier bi ñu si bëri, jàngal leen lan naka la ñuy tëggee asiko. Amoon benn tëggkatu jémbe bu mag bu nekkoon ci quartier bi, ñu koy wax Bunumaar. Ma dem jëli ko, intégré ko ci groupe bi. Kooku moo defar groupe bi, jàngal ñëpp a tëgg. Ba tey Kusum asiko yooyu moom la ñuy tëggee ba léegi. Asiko yooyu mooy supporter Jaraaf, même groupe boobu ñooy supporter équipe nationale fu muy dem. Tey Yàlla def ci nawetaan laa jógee dugg ci làmb.
Mais avant ngay dugg si nawetaan, dugg si làmb, da nga ne fàqman nga woon bi ngay nekk fii Dakar. Yan difficulté la fàqman di raconter? Parce que léegi jamono ji dafa bari de fàqman day quinze, fàqman day def lu bon. Loolu yow peut-être jaar na si.
Waaw, donc risques yi ci nekk bëri na, parce que tentation yi ak Ndakaaru nu mu meloon bu njëkk. Donc Ndakaaru bu njëkk surpeuplé wul woon nii.
Dëgg la.
Am nooyi woon na, parce que ñun suñu génération, donc dëkk bi melugul woo, yàqul woon ni yàqu bi, parce que ba léegi ay valeurs ñu ngi desoon, parce que am na ay mag yi fi desoon ñoo xam ne tey de buñ dëkkee sa quartier rek, buñ la gisee fenn tak dañ lay jàpp, am nañu sañ-sañu dóor la, am nañu sañ-sañu delloo la seen kër. Parce que léegi yooyu léegi dafa xaw a manqué. Donc tentation yi ci nekk mooy tey des tentations yoo xam ne tey di nga am ay mauvaises fréquentations, des mauvaises rencontres, ñoo xam ne tey dinañ la dugal ci lu nekk. Tentation yoo xam ne tamit tey ay mag yoo xam ne dañ doon jël ay xale, di am fu ñuy nekk ak ñoom, di leen di tëddee. Yooyu noonu yëpp da nga ko daa gis, nga teel ci am expérience. Teel ci am expérience di fréquenter Ponty. Guddi gi bu Ponty lañ daa yalwaanee guddi gi. Bu ñu fanaanee pompier, yeewu dem Ponty. Noonu ngay def ba xam ay nit yoo xam ne nga dem ba commencé fréquenter Maro Émile. Te Maro Émile bu njëkk, ku ko xam tey, ku xam Ndakaaru, xam Maro Émile, xam li fa amoon, xam li fa nekkoon. Bu ñu la nee diw daana fréquenter sax, doo ko ñemee, parce que tellement que nit yi fa doon fréquenter, dem ba intégré foofu, dem ba nekk chef bi foofu. Dem ba lépp li nga xam ne mooy ci biir Ndakaaru, Sandaga, Félix Faure, ba ci Valmy, ba ci Mbot, tey lépp lu fa nekk ñu am ba ay kuréel yoo xam ne tey lépp luy am ci dëkk bi, ñun dañ jàppoon ne dañ ci war a am. Di def naka su dul noonu, di def lu doy waar, di fréquenter ay Seize Gorée, temps ay Seize Gorée, nekk xale ay noflaay. Donc nekk xale yu terrible yoo xam ne amuñu woon limite ci lu ñu bëgg. Donc voilà, ba pare
Ça veut dire que quinze bi laal nga ko, sàcc bi def nga ko.
Lépp li nga xam ne tey góor war na ko def ci expérience, ci jeunesse, Yàlla dimbali na ma, def naa ko. Tey moo ma permettre tey ba ma toogee xam lu bëri. Nit mënu ma dugal ci lu mu xamul. Nit mënu maa nax. Nit mënu maa fexe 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 ba intégré ma ci loo xam ne man vraiment, parce que voilà, parce que lu bari tey, li bëri lu nit ñi di def, ñun def nañ ko sur suñu jeunesse. Teel ko bàyyi ba pare dugg ci sport, sport yar ñu, forger ci ñun yeneen caractère ak yeneen valeur, ak ñi nga xam ne tey mooy suñuy responsable. Te fu ñu toll ci àdduna, dem ba doon responsable, am doom, am jabar, am doom. Tey Am envie di teral say waajur, am envie bëgg a war a image bu baax. Te tey sant Yàlla bu baax a baax, parce que loolu yëpp permettre na tey ñu am une expérience dans la vie, ba mun a nekk ci dëkk bi, mën a nekk ci jàmm, mën a koo xam sax xiir ko ci lu baax. Ah, donc voilà, mi ngi noonu.
Mais période bu difficile boobu, ku wax période boobu wax peut-être def nga kaso wala mës nañ la ramasse, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, def naa kaso. Donc loolu moom xam naa ne ñu ko xam bëriwul. Def naa kaso ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Waaw, def naa kaso ñaari yoon correctionnel. Te voilà.
Lan moo la fa dugal?
Man nag Li ma dugal kaso, Yàlla def na ni ñaari yoon yi ma dugg kaso yëpp mosul nekk samay problème. Donc man comme ni ma la wax rek, ay problème mu jàmbur toujours ci lay am problème. Donc wala sama nit wala sama xarit bu may àndal am problème, ma dugg ci problème bi, ma am problème. Problème sama li ma njëkk a dugal kaso mooy tey dañ demoon Bali. Dañ demoon Bali Môle 2.
Môle 2.
Môle 2 mooy BPS. Mooy ancien studio 2000.
Waaw.
Temps yii DJ Matar moo fa nekkoon doon def ay matinée, dem si Yàlla si Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Donc paix à son âme. Jóge fa ba ñu jógee Bali di dox di ñibbisi, parce que ñun bu njëkk bu ñu dem Moussa dem ville ay Lamine Gueye wala Api Pierre Choc fenn dem Bali. Bu ñuy ñibbisi dañuy dox. Donc ba ñuy dox di ñëw, suma gars yi am ñu desoon Bantaya, ñun maag sama benn copain rek ñu ànd di dox di wàcc ci Sandaga bi di ñibbisi, jël avenue Blaise Diagne bi. Donc ba ñu ñëwee ba autoroute service d'hygiène, autoroute Noflaay bi, ñu gis ñaar ñuy xeex, kenn ku jigéen ak kenn ku góor. Donc ku góor ki ba may toll ci descente bi di ñëw, maa ngi gis ku góor ki di fujeté gel bi. Ba mu ko fujeté nag, ñaari tànk yi ak ni gel bi daanoo ak man fi ma déparé ñëw xalaatuma. Donc ñu yuuxu gis gel bi ci suuf. Donc ñu man ma ñëw automatiquement rek dal ci gaayan bi. Sama beneen copain bi dem ci yëkkati femme bi téye ko. Ba ma dalee ci waa ji nag ñu xeex, ci laa daw jël birig dóor ko ko, waa ji daanu nekk dans le coma. Donc ñun tamit ñu ànd ak gel bi, gars yi ñu jël ko yóbbu ko, ñu ànd ak gel bi ba Malick Sy, ñu bàyyi ko mu dem. Donc à ma grande surprise, 2 jours après ñu indil ma convocation, femme bi ci boppam at waa ji. Donc waa ji jàpp ne dama ko doon agressé. Donc gelam la àndal di dem ma agressé ko. En plus femme bi témoin comme faveur copain bi. Donc loolu moo ma njëkk a yóbbu kaso. Ma dem ñu tàppel ma correctionnel. Ma def 6 mois ñu bàyyi ma, grâce bàyyi ma. Donc deuxième bi aussi pareil, ay xeexu nawetaan la woon. Donc kusum la woon, donc mooy ci problème mu asiko yi. Donc ba ma demee ñu gars yi police ñëw ñu ramasse ñu. Donc ma jéngoon teg policiers yi ak bagage yi, fekk suma gars yi yëpp dem. Ci lañ ma yóbbuwaat kaso. Donc voilà, mi ngi noonu, ñaari kaso yooyu laa def. Donc beneen bi, bon, du kaso, violon la. Police Médina lañ yem, après ñu arrangé ko. Beneen bi mooy ba Gris Bordeaux bëree ak Gris Bordeaux bëree ak Yékini. Donc problème bi ma ci amoon noonu ba dem ci kaso. Donc sinon à part yooyu musuma dem kaso ci ay cas yoo xam ne cas yu grave grave.
Waaw, comment était Rebeuss jamono jooju?
Waaw, Rebeuss c'était très difficile.
Ban chambre nga nekkoon?
Maa ngi woon chambre 9, après mu muté wu dem 10. Parce que suma 9 laa nekkoon, amoon na suma quelques copains, mais suma lu ëppoon ci sama xarit yi ma doon àndal. Période boobu ñu ngi woon 10, ci laa muté wu dem 10. Dem ba nekk chef de chambre 10. Ci l'espace bu ndaw. Donc parce que bagarre bu amoon ci biir, bagarre rangée ak chef de chambre beeg yenn gars yi, problème bu dàmbaloo. Ci laa ko escanté woon, donc voilà. Ba pare nag yëngal yëngal chambre ba pare revendiquer nekk chef de chambre, nekk chef de chambre 10, nekk naa ko demee de 2 mois avant may génn. Donc voilà.
Comment étaient les gens là-bas? Nan la nit ñi nekkee woon foofu?
Waaw, ay nit.
Instant bëgg nañ ku leen témoigner, je pense.
Voilà, ay nit yu baax. Man ci kaso laa xamee ni ay nit yu baax ñooy dugg kaso. Bëri na ay innocent yi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, parce que ñu bëri ñooy waxal souvent seen cas, problème yi du ñoom, yeneen ñeneen la. Wala problème yoo xam dañ leen sàkketoo, am ñoo xam ne defuñu dara, dañoo juum, ñëw jaawale leen ak ñeneen, ñëw tëj leen. Am na ñoo xam ne ñi ñu waroon tëj, tëjuñu leen, mais ñoom ñooy maillon faible yi, ñu tëj leen. Donc kaso nit yu baax a fa nekk. Da ngay gis nit yoo xam ne jaamu Yàlla rek lañ fa nekkee. Nit yoo xam ne entraîné rek lañ fa nekkee, am ambition génn pour changer. Ay nit yoo xam ne nag am na moom àdduna boo gis, am na ñoo xam ne ci liñ nekk rek la ñuy dee. Duñ ci yeewu. Am na ñoo xam ne toujours dañuy naan bu ñu génnee dinaa defaat lii. Après bu ñu génnee ak nu ni jamono di doxee, parce que période boo toog boo génnee dëkk bi day changer, day avancer. Ci la ñuy dem di évoluer. Mais kaso nekk na loo xam ne vraiment góor Yàlla dëgg fay jaar, parce que heure boo fa génnee rek am na lu muy def ci yow, lu positif ak lu négatif. Donc man nag côté yi positif la def ci man, parce que ba ma Ba ma génnee kaso, toujours dama naan du ma fi duggaat. Ak xool lépp li nga xam ne moom ma yóbbu kaso, ma commencé ko éviter. Parce que bu loolu nag moo tax ma commencé di éviter ba dugg ci sport. Parce que ba ma duggee kaso, 6 mois yi ma fa def, waroon tëdd 2 ans, am lijjanti at am mbokk dëgg moo tax. Grâce ma bokk ci grâce présidentielle, mu bàyyi ma.
Mais nan la nekkee woon seen nekkin ci biir kaso bi? Ñii dañuy wax paquetage, ñii ne chambre fees.
Waaw, parce que Waaw, parce que période boobu, période yooyu moo doon période paquetage dëggantaan.
Yow mi ko dund, loolu nan la
Parce que période boobu paquetage bu méttee amoon, parce que chambre yi dafa mus a surpeuplé. Ay chambre yu 10 personnes wala 20 personnes war a nekk, ay 100 personnes nekk fa, day surpeuplé. Donc nekkin bi day am noo xam ne toujours day am, toujours c'est la loi du plus fort. Ñi fort ñooy fort, ñi faible di faible. Te bu njëkk kaso boo duggoon, boo nekkoon ngaaka nii wala nga nekk kuy tiit wala kuy ragal, boo musaa dugg rek dañ la leen wax sangu ji. Boo demee sangu ji, summi sa yére wékk ko, boo ñëwee doo fekk sa yére, parce que ni la Yàlla juree ngay génnee. Après boo amul sutura dëgg, mën a lijjanti wala am fit, am dayo goo xam ne war nga mën a lijjanti sa bopp, xeex sa liberté ci biir chambre bi. Kon ci maillon faible yi ngay bokk. Sa añ bu ñëwee da nga koy joxe, lépp dañ la koy dicté. Am na nu muy demee sax, waaw, Yàlla bëgguma ci wax ñu lay def naka sudul noonu. Di la tëddee ci biir rek ay yenn détails.
Yooyu yëpp am na ci biir.
Waaw, yooyu yëpp am na ci, parce que foo tëj ay góor ay at, ah, gisuñu xeetu jigéen, gisuñu dara. Souvent yooyu dafay am. Donc te chambre boo dugg yooyu am na fa. Mais ni ñi nga xam ne jàmbaar lañ, ñi nga xam ne tey dañoo xeex seen liberté ba am ko, ñooñu ñëpp dañ leen di ràññee ci biir kaso bi, dañuy xam ne ñii ñooy vainqueurs yi, ñii ñooy défaillants yi. Donc voilà, sant nañ Yàlla ba fu ñu mës a bokk rek, fu ñu mës a dugg rek, ci vainqueurs yi lañ bokk.
Mu nekk moment yu pénible.
Voilà, mu nekk ay moment, non, ay moments yu pénible, mais c'est des bons souvenirs aussi. Des bons souvenirs parce que expérience yi ma dund permettre na ma ma teel a ñor ci àdduna, permettre na ma bu may ñëw ci làmb, ñu bëri xamuñu ma, ma mën a ñëw vraiment jaaxal samay
Mais période boobu sa yaay nu mu ko dundee, nga nekk ci kaso, mu nekkoon ak sa papa foofu, je pense que c'était difficile pour elle.
Waaw, bon, sama yaay dama koy sant bu baax a baax a baax a baax. Kooku du ma jóg si di ko sant, du ma jóg si di ko sant, du ma jóg si di ko sant, ndax période yooyu j'étais un enfant rejeté. Kenn bëgguma woon xam, kenn bëgguma woon mbokkoo, ñëpp bàyyi ma ak àdduna. Moom rek laa dese woon, moom rek laa doon gis, moom rek moo doon jaay ay oram, di jël ay avocat. Moom li may wax xam na ko, man xam naa ko, samay mbokk xam nañ ko, suñu waa kër Medina, waa quartier Medina xam nañ li may wax. Dem na ba ñëpp bàyyi ma at moom, parce que ñëpp bërgaloon nañ ma, ne nañ kii dootul baax. Tey nu ma mel suma yaay la, lu ma doon tey moom la, parce que su ma seetaanoon ci période yooyu, xëy na ca la ma nekkoon dinaa ca lang. Musul bàyyi, musul sonn, musul xàddi, musul tàyyi ci samay mbir. Fu ma mës a nekk, fu ma mës a nekk am jafe-jafe, fekk na ma fa. Fu ma mës a nekk am jafe-jafe, ñëpp seetaan ma, fekk na ma fa. Mu boole lu ko neex ak lu ko neexul. Heure bu ma musaa génne ci jafe-jafe ñëw ci kër gi, dama daa gis ni mu daa wéetee di coono yooyu ma ko daa teg ak naqar yooyu, di ko jéggalu bu baax, jéggalu yu amul àpp, ndax moom rek moo desoon ak man ci bi muy metti. Te ba mu neexee ñëpp ñëw nañ, te uuf naa ñëpp. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bu seetaanoon mu ñaaw, te musul seetaan. Di sant suma yaay bu baax.
Mais jamono paa bi, lan nga ko dundee woon sa papa?
Waaw, jamono jooju, bon, xam nga suma papa donc nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla ku ma mos a jox cër la. Parce que valeur yu bari yoo xam ne tey yu bari tey dama ko roy ci moom, ci am jom, ci bañ a tooñ, ci bañ a ñaan, ci bañ a lekk kër jàmbur. Yooyu yëpp dama ko jël ci moom. Mu nekk nit koo xam ne liggéey la mos a xam ak jàng. Tey boo xoolee suma famille ñëpp da leen yar ci jàng. Comme man maa ci différent woon, moo taxoon maa ngi moom c'était pas facile du tout, parce que mënu ma woon comprendre ñëpp di jàng école, nekk ci kër gi normal, man mënuma normal, di dem di nekk di fàqmaan, muy dégg doom ci fàqmaan ak yeneen ak yeneen. C'était pas facile. Un moment donné dafa sonn vraiment, bàyyi ma at suma yaay. Wax dëgg Yàlla, mu bàyyi ma ak gaynde goo xam ne wax dëgg Yàlla, ah, bu dul woon moom du baax.
Tes frères et sœurs?
Waaw, Yàlla daf ma dimbali sama côté papa ak sama côté yaay, ñi ma bokkal dañu mës a am affinité, dañu mës a nekk benn famille.
Te loolu moo continuer ba léegi, même temps yi may différent, nekk un enfant rejeté, heure bu ma demee suma kër papa wala ma ñëw suma kër, sama kër yaay, wax damay gis amour bi sama sœur yi ak suma frère yi di am ci man. Ba loolu moo porté sumay carrière. Ñoom laa njëkk a nekkal dans les premiers instants, samay frères ak sœurs. Ñoom dañ ma mus a gëm, dañ ma mus a respecté, ndax tey bañ nekkee xale, fu ñu mës a am problème, man lañ daa woo. Sama famille, fu ñu mës a am problème rek, ku ñu mës a dóor ci kër gi wala nga mës a nga dem ñu koj la wala def la dara rek, man lañ daa woo, ndax aw ma ci woon sago ci sama famille. Donc xëy na j'étais trop différent, mais y avait un amour bi nga xam ne moo amoon suñu diggante. Yàlla moo ñu dimbali ba léegi nii may wax ak yow, loolu moo am respect bi. Tey ñoom ñëpp ay responsable lañ, ñii am nañ jabar, am kër, ñii tukki nañ tey, mais on forme une parfaite famille.
Mais amul benn instant nga toog di rëmës Rëbës, sa rongoñ wadd, nga toog nga ne fii sama tànk dootu fi tegu su ma fi génnee?
Waaw, moment bi ma gisee suma yaay at benn xaritam, ndeysaan, Awa Thiam, suma tante Awa Thiam, maa ngi koy nuyu de passage, gis coono yi ñu daj pour ma am avocat pour ñu mën ma bàyyi. Gis sama yaay may ñëw, ñu am mère bi lekkul, dafa feebar, su ma amee problème, mère bi gëj na am jàmm. Dama laa toog, suma xel bu nekkee ci loolu ak ba ma yëgee ni lépp lu mu am jaay na ko pour ñu bàyyi ma, lépp lu mu foog fu ñu ko nee sëriñ a ngi fa, mère bi sëriñ lu nekk maa mën lu nekk, lekk na xaalisam, fu nekk yóbbu na ma fa, fu mu xalaat. Mère bi talatul woon njaboot, talatul woon kenn. Fu mu dégg ne am na ku mën ñaan, yóbbu na ma fa pour ma ñaan, parce que demoon naa ba jaaxal ñëpp. Medina, quartier bi ñëpp laa jaaxal, parce que mi ngi noonu daal. Man sax dama jaaxle woon sama bopp, parce que aw ma woon limite ci dara. Li ma bëgg dama koy def. Mais sama yaay takk na ndigam, dox ay jéego, dugg fu nekk, ba tey xëy na coono yooyu la Yàlla xool ba teg loxo ci man, ba gindi ma ci li ma nekkoon, teg ma ci beneen yoon. Yoon boobu moo ma indi ba tey fii ma nekk. Di sant suma yaay bu baax, di sant sama njabootu yaay, di sant samay nijaay, samay tante, suma waa kër. Medina daal bàyyiwuma kenn, parce que li ma Medina defal ak suma waa kër, awma seen fay. Medina ñëpp nag laay gërëm, particulièrement sama famille, suma yaay, mention spéciale. Ba tey su ma toogee Sénégal, bëgguma tukki, bëgguma dem fenn, parce que bañ koo sori, ndax bëgg di ko gis, bëgg di dox ci soxlaam, bëgg du namm dara. Lépp li nga xam ne tey doom war na ko mën a defal yaayam, ma defal ko ko. Xëy na nag lépp matewul, xëy na un moment donné suma carrière lépp waroon na neex. Un moment donné, la situation de la vie fait que ñu nekk ci ay situation yoo xam ne tey lépp li nga xam ne tey amoon nañu ambition pour defal ko suñu waajur, lu bëri mat na, mais am na yu des. Te incha Allah, bu ñu Yàlla suturaale, ñu mën na nekk di liggéey, di dóor waar, Yàlla mën nañu suturaal ba lépp li nga xam bëgg nañ ko, yéene nañ ko suñu waajur, Yàlla defal ñu ko.
Donc les gars, dégg ngeen première partie boobu ak Balla, jaar-jaaram mu nekk jaar-jaaru góor dëgg nag. Waaw, jaar-jaaru góor moo fa mën a jaar. Nga nekk xale bu ndaw, vivre affaire bi toll nii, te Yàlla génne la tey nga toog nii nekk nit koo xam ne dañ ko ràññee ci Sénégal. Loolu c'était pas évident. Ñu siy gërëm yaayam bu baax, parce que tey bu toogee nii, comme ni nga ko waxee, yaay ji la. Donc maman, fi nga toog, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wër, ñu ngi la koy ñaanal bu baax. Balla Diouf, li mu mébét si yow, Yàlla na ko Yàlla def mu mottali ko. Moo ko sunu papa jooju bëggoon nga baax, moo tax peut-être mu amoon benn sévérité envers toi, parce que intellectuel bu toll noonu du bëgg dégg ñu ternir image doomam wala image famille bi. Donc loolu mooy jaar-jaaru Balla. Dinañ ko bàyyi mu souffler tuuti, ñëwaat ci deuxième partie bi, parce que deuxième partie bi, xam naa bu mu génnee Rëbës, def benn rétrospective, xam ne man am naa beneen yoon bu may jaar, beneen yoon bu ma xam ne Yàlla jagleel na ma ko. Nan la duggee ci làmb, nan la defee un nom ci làmb, moment yu pénible yu mu ci jaar, moment de bonheur yu mu ci jaar. Ci deuxième partie bi, yooyu yëpp nañ ci dugg, xuus ci bu baax ba bu nu muy bàyyee làmb. Am na ay jaar-jaar yoo xam ne tamit dem na fi ba Gabon, takk na fi tubaab, yooyu yëpp dinañ ci jaar. Tey ñu ànd Confidence, premier numéro bi ak Balla Diouf. Ñu ngi leen di joxaat daje dans une minute ci beneen waxtaan.